Jazakumullah xeyran cheikhana. Kii dafay laajte mu ne ndax am na lu wér ci jàngale luy wane ne bisu tabaski moo topp ci bisu arafa, moo ci sës?
Ah, lim won ci luy jàngale di ci ne bisu tabaski moo tegu ci bisu arafa, mooy bisu arafa mooy bisu juróom-ñeenteel ci weeru tabaski bi. Bisu juróom-ñeenteel nag bu ñëwee bis ba ca tegu moom mooy bisu fukkeel, wala am na wàññi bu dox diggante juróom-ñeent ak 10, su dee bu bees it ñu xam ko rek. Léeg-léeg nga dégg nit ñi ñuy wax yoo xam ne man dégg naa tey ci suba kuy wax wax joo xam ne ni lu ko gën a yéemu kenn musu koo gis. Maanaam xulaasatu waxam daal mooy Sénégal seen weeru bopp lañ yor. Waaw, dem bay àgg ci naan waxtu wi ni julli tàkkusaan ak waxtu wi waa Màkka di julli tàkkusaan bokkut. Loolu nit ku ñuy askane xam-xam dana ko wax, te nit la ku ñuy tudd di tudd xam-xam, muy wax ci rajo yi di soow di tontu ay nit. Dem ba àgg ci di wax ne sax groupe yi nga xam ne ñoom ñooy beru di julli dañ ko war a tas, dañ leen war a tere carrément. Ba kenn mos na koo dégg. Yow bis bi Màkka di julli àjjuma, yow ci ngay julli àjjuma fii ci Sénégal. Lu tax nga ne bés bi ñuy tabaski bokkul ak bi ñuy tabaski? Nun fii ci Sénégal léeg-léeg ñu dem ba am jëmmi jamono àdduna bépp danañ ànd def seeni ko iid, ñu bàyyi ba ca suba Sénégal dong des ci. Loolu kenn mën na ko layal. Jël na réew mi ñu dendal nga xam ne suñu mbokk fa nekk, muy waa Gàmbi, mu ne ñoom réglé nañ seeni mbir, su état bi xasee joxe ndigalam kenn sañ te génn di julli. Foofu liñ fi tontu mooy Gàmbi lu am solo lañ def ñoom. État bi ba muy joxe ndigal yi dana leen déglu leen waa Màkk, luñ def ngeen def ko, wala déet du noonu la Abbas, noonu la waa Gàmbi ngi di toog. Loolu la leen waxoon waa al majlis al islaami Màkka la ñuy déglu, lu ñu wax ñu def noonu, sonn ñu ci seen weer. Loolu lépp réew mu ko def mu nekk dana jaadu ca kuréel ya fa nekk yépp ñu tënku ci loolu. Loolu lañ gëm noonu. Beneen bi ci des mooy suñ amoon ab état boo xam ne dafa jóg yor responsabilité weer, ne commission ngi boo xam ne état bi moo def ay assisam jaarale ko fi mu ko war a jaaree ba composé benn commission boo xam ne bii mooy unique boo xam ne moo sañ a séentu weer. Su boobaa man damay wax ne bépp jullit bu nekk Sénégal tey li war ci yow mooy commission boobu bu ne weer wi feeñ na, bu dee koor wooral, bu dee kori waril, bu dee tabaski tabaskil, buñ ne weer wi feeñu tënkul ca loola moo jaadu. Su boobaa loolu la, noonu lañ koy waxe. Waaye su fekkee ab état organisé wu ko, li nekk ci réew mi ci ay commission kenn xamul ñaata la, benn bu ci nekk taxaw. Ah, bi nga jàpp ne moo ci gën a dëppoo ak sharia mooy bi nga xam ne fu weer wi feeñe mu jëfandikoo ko, fu weer wi feeñe mu jàpp ca loola. Ndax kat li wér te wér mooy àdduna bi moom yaari weer néew fi, yetti weer néew fi, wenn weer a fi nekk woo xam ne jullit bu ko gis bu nekk la wér te wér mooy jullit ya ca des say wax dañ ko war a dégg, dañ ko war a jëfe. Kon bisu arafa bu ujaajee taxawee arafa, bis boobee mooy bisu arafa, amul beneen bis buñ mën a tudde yow mu arafa. Bu ca ëllëg saa loola mooy bisu tabaski, amul beneen bis boo xam ne ci lañu war a tabaski. Waaw.
Maanaam am na lënt bu mu ci indi ci waxam yooyu.
Kon yow déglu nga ko
bu baax. Nee na yonente bi alayhi salatu wasalaam bi mu gàddaayee ñëw Madina daf leen fekk ñuy feete, ñu leen change, ñu laaj leen, ñu laaj mu ne bés sàngam la ñuy feete, mu ne leen Yàlla soppil na leen ko al adha wal fitr.
Mu ne waxaatal.
Maanaam lënt bi mu indi mooy ne yonente bi alayhi salatu wasalaam bi mu jógee Màkka ñëw Madina, fekk na leen ñuy feete ñaari bés. Mu laaj leen lii mooy yenn bés, ñu ne ko ah, ñu ne dañ ko doon kii ci jaahiliya. Mu ne Yàlla soppil na leen ko tabaski ak korite. Kon nee na bés boobu ñu ngi doon tabaski, jamono yooyu ñu ngi doon tabaski bi mu ñëwee Madina, mais aj ñu ngi ko farataal ginnaaw loolu. Maanaam lënt boobu la indi.
Wa dégg naa li baax sax, dana yonent bi ajul booba après la aj. Ah dëgg la, yonent bi après la aj, waaye farataal nañ aj lu yàgg yonent bi door a aj. Ah Foofu la njuumte li nekk, mooy dafa jàpp ne bi yonente bi aji mooy biñ farataale aj, mu bëgg a wax ne tabaski jiitu na. Mais même bu fekkoon ne noonu la, jour bi ñuy tabaski ban la? Biñ daan tabaski ñoom ban la? Du 10 fan ci weeru tabaski? Ah, jeexal, 10 fan ci weeru tabaski. Bis biñ demee ba farataal aj, bis bi ñuy taxaw arafa ban la? 9 fan. Waaw, suñu bii ne 9, bii di 10, ñoom ñaar sosaloo wuñ. Li feeg mënoo indi beneen bis bu dox ci seen diggante, jàppal ne bésu juróom-ñeenteel moom 10 ci tegu. Taxaw arafa mooy juróom-ñeenteel, tabaski mooy fukkeel. Loolu muadala bu yomba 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 la, bu nekk ba it gone guy wàññi sax mën na ko wàññal boppam, jarut sonn. Li ci des nag mooy xeetu ay yu kenn xamul lu mu doon daal, noo koy tuddee doo ko xam, ala kulli xaal.
Jazakumullah xeyran cheikhana wa zaadakum min fadli. Ba léegi.